Ni yéen ñii de maa leen jur. Mu gis kenn nag ci sët yi biir, mu jàng ni fa minhum man xadaa nahbahu wa minhum man yantasir. Ba mu ko defee nag, kenn ci njaboot gi laaj ko ni ko: diw mii ma defoo ni sun doom la. Mu daal ni wallasiina amano wa tabaxathum suriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim suriyatihim. Ñu xam ne loola nag mooy sa jëmm ji. Moo tax waraliwun la ak sunu waajur ya, fan leen di xool rek lan lay xool. Di la xamal ni itam Yàlla dogal na ndigal di la ndokkeel ci, ndax ba tey sëriñ bi dafa waxoon ni adduna bu la fi suñu borom andee, adduna ma marrun la maqarrun. Mu ne na nga fi rëdd aw rëdd woo xam ni ku dikk xam ni rëdd wi yaa ko fi rëddoon. Masra bii du fi jóg ba fa addunay tukki ba ca kanam Seexul Xadim. Naalu démb wii du fi jóg mukk ba ca kanam Seexul Xadim, te lépp dañ koy ànd ak yow. Te xam nan ni buñ teewee ci kanam Seexul Xadim, nun ñëpp danañ, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp danañ taxaw seede sa cant, seede sa ngërëm, seede sa jëf ci liggéeyu Seexul Xadim bi. Barab bii nag, bi nu fi dikkee nga taxawal ko, nu di fi dundal lii. Jàng nañ fi 100 kaamil ak 90, Nooro Daarini 28, Taysirul Asir 34, Muxaddamatul Xidma 45, Sindiidi 138, Faraj bi jaayil Mustafa 52, Toxfatul Mutadarrihina 6, Wakaana Xaqan 9, Mafatihul Bisri 1 jàng nañ ko ci. Ñu xamal ni loolu lépp nag ñaanal la ci Yàlla ju ànd ak yéene ci barkeb Seexul Xadim, Yàlla bàyyi la fi, naal yi nga naal yépp suñu borom àggale ko. Ndax bir nanu ni li ngay wut muy ngërëmul Sëriñ Tuubaa li, nun ñi ñëpp ci yow lan ko mën a amee. Bisub tey bii nag la Sëriñ Tuubaa bindoon, moom lañ bëgg a jàng fii, nga fàggul nu ci mboolem li ci Sëriñ Tuubaa tudd. Ku dib jullit, jëleel naa la ma waxoon daaw, ku dib jullit ak ku dib taalib ak ku bokk Seexul Xadim ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, ñëpp Yàlla faj seen aajo. Sëriñ Tuubaa dafa bindoon ni: in xaadidal xayraatu kulluha ilayya bila insirafin hanni, sahaadati mustahiratun hinda jundillahi alxaalibin, baraati min asaxaawati saabitatun hinda xisbillahi almuflihin, wa kallamani llahu takliman wa tawalla saahiri wa batini, wa abada kawni min ahli badrin ala raisihim salaatu wasalaam, wa faraxa falaahi ila almala, wa rafaxa falaahi ila almalai al ahla, wallahu ala ma naqulu wakilun, wa man lam yaqutu ilayna xaqlun salim saaqahu ilayna asaabun alim.